Def weeru koor ñëw nga aj ko, jëloo, sàccoo, agressé woo, ba weeru koor jeex, apte nga pour mën a bàyyi nag sàcc ak agressé ak jël. Noonu lañ koy toppee ba cëri juróom-ñaar yépp daal di man. Waaw, yow mi war a woor, sa bët yi ca lañ la war a sajj mooy alxuraan ja. Sa nopp lañ la war a sajj mooy masailul fiqhiya tataallaqu fi umuri sawm. Dawal la jëm ci wàllu koor, naka say nopp di taataan fa ñuy tafsiree, na sa nopp fees. Foo dégg conférence wala waxtaan, solol sa dàll dem fa. Loolu mooy melokaanu aji koor gi. Wante itam nag, bu demee ba mel nii ci yow, nu gis ni kat yow bi nga xëyee ba fi gont ba jant bi soo, defoo fi benn mooy Yàlla, yaa ngi ci topp rek, feesal ko topp joo jógee yaa ngi ci beneen topp. Yow moomu nag la ñuy wax ni yow mii yaa yor tuyaaba yi. Moo tax Yàlla jël weeru koor tuddee ko shahru ramadan. Mooy ramadan li muy tekk mooy luy lakk ay bàkkaar. Allahu akbar. Ramadan mooy firi luy lakk ay lan? Bàkkaar. Loolu benn tuyaaba la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni alsalawatu alxams wal jumaatu ila aljumaa wal ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna ida jtuniba alkabair. Nee na gis nga julli juróom yi, diggante bi fi nga jullee suba ba bi ñuy julli tisbaar, loo fi def ci bàkkaar Yàlla dal koy baal. Diggante tisbaar ba tàkkusaan, loo fi def ci bàkkaar nu jéggal la ko. Diggante tàkkusaan ba timis, loo fi def ci bàkkaar nu baal la ko. Diggante timis ba gee, loo fi def ci bàkkaar nu baal la ko. Diggante gee ba fajar, loo fi def ci bàkkaar nu baal la ko, su fekkee yaa ngi moytandiku bàkkaar yu mag yi. Mu ni jumaa ji nu weesu ba jumaa di ñëw, loo fi def ci bàkkaar Yàlla dala koy baal, ba mu des bu mag ba, da nga koy tuub. Mu ni weeru koor geenu génn ba bii nu jégmal, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Nee na loo fi def ci bàkkaar itam Yàlla jéggal la ko, su fekkee yaa ngi moytandiku bàkkaar yu mag yi. Koor nag la yonent bi alayhi salaat lay suñu borom wax ci xadisul qudsi ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Nee na koor man Yàlla maa ko moom, man maa koy fayal sama bopp. Moo tax nu ne koor sirrun bayna al abdi wa rabbihi. Nee na am na benn secret su sew su nekk ci koor diggante jaam beeg boroomam. Kon nag aji koor gi la ko Yàlla dencal ci ngëneel bëri na lool.
Jamil, li ñu tuddee léeg-léeg nga dégg nit ñi naan damay dàq koor. Ndax koor dañ koy dàq wala ndax lislaam dafa am fu mu ne nañu dàqee koor nii? Beneen bi tamit ci laaj rek boo xam ne danga ko ci toftal, mooy lu ñu tuddee ndogu, wala lu ñu tuddee joxe ñam, wala lu ñu tuddee sarax. Ndax ci biir weeru koor am na fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ko fa ngir nit ñi di ko def? Waaye bu dee tamit digloon na ko ci biir weeru koor, lan tamit moo ci mën a fekk ki nga xam ne moom mooy aji topp digal goo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko?
Macha Allah. Dàq koor ba mu amul ci lislaam. Xam naa ne benn kàddu la rek bu jékki-jékki saa li Yàlla naan wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Léeg-léeg dafa am ay expression yoo xam day jékki-jékki saa rek tuuru ci société bi, doo xam sax fu mu bawoo. Nit ñi jël ko rek bëgg koo dund. Booy xool bu ne dàq koor, ndaw ña koy def ña ngi ca plage ya, ña ngay toog di lido, na nga ca taatu te ker ya di carte. Ci noonee la ñuy dàqee koor pour rey temps wu xiif gi. Maanaam dafa mel ni xiif gi da leen a sonal, nu bëgg rey temps bi. Nañu xool nag benn taatu garab wala plage dem nekk fa. Loolu du diine. L'islam xamul loolu. Moo tax du ma ci bëgg sori di ci joxe ay détails ak yooyu ba naan sax kuy dàq koor nii la ko war a defee. Bu mel na yaa ngi bëgg favoriser loolu. Loolu mooy nuqta boobu li jëm ci loolu. Ñaareel ba mooy, dimbali ma ci.
Waaw, maanaam ci Ndogu.
ndogu. Waaw, ndogu. Waaw, ak sarax. Gis ngeen weeru koor, weeru joxe lekk la, weeru saraxe la, weer la boo xamante ne jëf joo fay def Yàlla da koy ful. Moo tax boo xoolee ñu bëri seeni azaka ci weeru koor lañ koy génne. Ñu ci bëri seeni naafilay aj weeru koor lañ koy def. Yéen a ngi jàng xadis bi ñu fi doon jàng, Yonent bi wax ni kii umra ci weeru koor dañ koy bindal tuyaaba ku aj aj gu ñu nangu. Dem na ba yonent bi wax ni dafa mel na moom daa aj ànd ak man, bu dee ci weeru koor la ko def. Kon weeru koor weeru sàkku yiw la, weeru sarax la de.
Moo tax nag ci sarax soosee ngay gis ñu bëri di profité di defar ay ndogu. Yenent bi nee na man aftara saiman. Gis nga boo góorgóorloo rek ba dog jot nga yëkkati benn tàndarma jox ko nit mu dogu. Benn tàndarma rek mu daal di dogu. Danañ la bindal tuyaabaam moom mi woor. Te du wàññi ci tuyaabaam dara booleeg sa koor yow. Allahu.